لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. مصطفى صلى الله عليه وسلم.
Ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Bu ngeen déggee loolu, seen xel dem ci gàmmu. Gàmmu ñu ciy màggal juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku wax gàmmu, wax Burdatul Madix bu imam Busayri radiyallahu anhu, di xasida bu ñu miin lool, rawatina ci fan yu tedd yi. Loolu moo tax Maktoum Prod TV fas yéene bés bu ne mu indi leen benn buntu ci burd, ñu ciy ànd ak oustaz Al Khalifa Omar Niane. Bés bu ne ñu ànd ak moom ci benn buntu ci Burdatul Madix. Jàng burdu am na solo lool, rawatina nag nga xam maana ba. Yal na nu Yàlla fayal Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy alayhi ridal Malick, moom mi tax ñu xam gàmmu, te sàmmal nu sëtam bi taawu ndonom Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Ñu ànd ak oustaz Khalifa Omar Niane mu tafsiral ñu Burdatul Madix.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
وندعو الله أن يوافقنا وللمسلمين جميعا بالخير والعافية، آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم، ممدنا بوجود البدر ذي القدم، ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم. Mbokku jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dellu si waat ci Burdatul Madix bi nga xamante ni mag ñi nee nañu Imaamul Busayri mënatu ko, xarixaam mënatu ko, mënatul indi li ni mel. Waaw, jéemaan na ko ba sonn ci ay yeneeni way, waaye mënatu ko. Tabaarakallaahu, téere bii nga xamante ni mooy Burdatul Madix, mu ngi ko tuddee Alkawaakibu Durriya fi madxi xayril bariya, Alkawaakibu Durriya fi madxi xayril bariya, wax ci yonente bi salaa sallam lu nekk. Suñu émission bi passé, ñoo ngi ñëwoon ci cofeel gi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii muy buntu ñaareel bi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ma ngi wax ci bànneexu bakkan ak sañ-sañ bi nga war a am pour tere bànneexu bakkan bañ la dominer. Bu ko defee, nuy nañu ñëpp nag, ziyaara nañu ñëpp, fa tabarakallahu, kilifa diine yi, rawatina Sayid Mouhamadul Moustapha Sy, responsable moral, ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax, di nuyu kilifa aada yi, tabarakallahu, bàyyiwuñu kenn, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñooy seetaan suñu télévision Maktoum Prod. Kon Imaamul Busayri wax ni: fa inna ammaarati bissuui mattaadat min jahliha bi nadiri shaybi walharami. Loolu ñu barkeeloo ko rek. Waaye ne yow mi nga xamante ni yaay bakkan bi may digal lu bon, xanaa waar woo ci réer gi nga xamante ni réer nga ko ci waarek bejjaaw ak màggat. Màggat dikk na, bejjaaw bi ñëw na di ma waar ba pare, yow bakkan bu bon bu nasax bi, yaa ngi may digal lu bon. Mu ne xanaa waaru woo yow bakkan bi. Te wala aaddat min alficli aljamili qira dayfin alamma bi rasi gayra muxtashimi. Te bakkan bi nga xamante ni moo may digal lu bon, xanaa dafa préparé wul jëf ju baax pour berndeel gan gi nga xamante ni moo wàcc ci sama bopp. Mooy kan? Mooy bejjaaw bii nga xamante ni Yàlla moo ma ko teg. Te moom sax bakkan bi amul kers, xayru muxtashimi, amul xerasul, yarasul, ndax bu amoon kers du ma digal lu bon. Waroon na fexe Préparé ay jëf yu baax pour berndeel gan gi, ndax gan gi muy bejjaaw bi, jëf yu baax rek moo koy berndeel, waaye jëf yu bon du ko berndeel mukk. Waaxu jëm ca jàkka ja, dox mbokk, wax lu baax moo koy berndeel di ko ganale, waaye dig lu bon mooy Yàlla, loolu kay da koy gën a nasaxal rek, waaye du ko berndeel mukk. Mu ni law kuntu aalamu anni ma uwaqiruhu katamtu sirran bada li minhu bil katami. Mu ni bu ma xamoon ni moom kat du wekk, bu ni man mii kat du ma wekk bejjaaw bii wàcc ci man ci sama bopp, bu ma xamoon ni duma ko wekk, respecté ko, kon dinaa jël trumbal nëbbeeku ko. Mooy genre produit la boo xam ne dañ koy def pour nëbbe bejjaaw bi mu bañ a feeñ, ndax bu fekkente ni da nga bejjaaw ba pare dem di def ji lu bon, yées paasewu ko, yées paasewu ko. Nga jël produit boo xam ne da nga ko diw, delluwaat nekk jeune, defi ci la bon moo gën, waaye bejjaaw ba pare di def lu bon, loolu yées yées la. Moo tax mu ni bu fekkoonte ni xaw ma ni du ma ko wekk, kon ma nëbb ko sax, katamtu sirran ba daal lii minhu bil katami, wut trumbal, wut produit boo xam ne dana ñuulal sama karaw ba kenn dootu gis gi bejjaaw bi, ma defe ji lu ma neex, waaye ànd ak bejjaaw bi di def lu bon, nee na loolu mënuma ko. Man lii bi raddi jimaaxin min riwaayatiha kama yuraddu jimaaxul xayli bil lujumi. Mu ni sama bakkan bi nga xamante ni dafa mel ni fas boo xam ne dafa màmm, kan moo ma koy delloosi ci mbewte bi nga xamante ni moom la nekk, comme ni ñuy delloosee màmmuk fas. Nee na bakkan bi màmm na, ma ngay dem fu ko neex jëm, waaye kan moo ma koy delloosil? Amu ko ku dul yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni falaa tarum bil maasi kasra shahwatiha inna taama yuqawi shahwata nahimi. Mu ni bul sàkku mukk ci damma bànneexu bakkan jaaree ko ci mooy Yàlla. Ndax lan mooy damma bànneexu bakkan? Mooy topp Yàlla, mais du mooy Yàlla. Mu ne tax mu ni bul sàkku mukk ci damm bànneexu bakkan bëgg ko jaaree ci mooy Yàlla mukk. Waaw, sa bànneexu bakkan kay pour nga damm ko ci topp Yàlla rek nga ko mën a defee. Mu ne inna taama yuqawi shahwata nahimi. Nee na ku fuqale boo ko joxee ñam rek day gën a bëgg. Bakkan noonu la mel, moomee tam boo ko jëmalee ci mooy Yàlla day gën a sóobu rek, day gën a sóobu rek. Waaye bakkan li mu gën a bañ mooy topp Yàlla. Bu cay jëm rek yaram wi diis, yaram wi dëgër, dootoo am cawarte. Waaye boo ko jëmalee ci la mu bëgg muy mooy Yàlla, day gën a sawar moom bakkan. Loo ko jëmale ci loo xam ne dafa jëm ci mooy Yàlla, day gën a sawar, gën a bég, gën a kontaan, gën a jëm ci loolu. Waaye moo tax mu ni boo bëggee damm sa bakkan, bul ko jaare mukk ci mooy Yàlla, ndax moom loolu la gën a bëgg. Mu ngi mel ne nag koo xam ne dafa fuqale, nga jël boolu ceeb wala boolu laax wala boolu tabaarakallahu ginaar jox ko ko, kooku moom kay rey nga ka, rey nga ka, da cay dem ba jeex tàkk. Nee na noonu la bakkan mel. Kon Imaamul Busayri nee na bakkan wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi ridaa'i xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Mu ni bakkan ma ngi mel ni xale, nee na boo ko bàyyee mu ca la ko neex daf ci ca lool rek lay màgg. Bakkan boo ko bàyyee ci la ko neex ci lool rek lay màgg. Moo tax mu ni wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Mu ni bakkan ma ngi mel ni xale, boo ko boyalee day màgg ci bëgg nàmp. Waaw, xale boo ko feralul toujours dafay nàmp, waaye boo ko feralee rek mu jeex nag, dem ba nga xamante ni dootu day bañ weñ. Waaye nee na wa in taftimhu yanfatimi, boo ko feralee rek mu fer, waaye boo ko bàyyee mu dafay nàmp rek, di nàmp rek, di continuer. Noonu la bakkan mel. Waaw, fexeel rek ba moom ko, bu mu la moom mukk. Fexeel rek ba diriger ko, bu mu la diriger mukk. Waaw, moo tax mu ni fasrif hawaha wa xaadir an tuwalliyahu inna al hawa ma tawalla yusmi aw yasimi. Mu ni na nga soppi bànneexu bakkan bi jëme ko ci li neex Yàlla, Waaye bu ko jëmee ci moom lu ko neex, te nga moytu nag mu méngoo ak moom bànneex bi, na nga moytu bànneex di méngoo ak bakkan, ndax feek bànneex ma ngi méngoo ak bakkan, innal hawa maa tawalla, bànneex feek ma ngi méngoo ak bakkan, nee na day faagaagal wala mu boom la rek. Waaw, fu mu lay jëmee du baax de. Moo tax mu ni waraa'iha wa hiya fi l-a'maali saa'imatun wa in hiya staxalat al-mar'a fala tasumi. Mu ni na nga sàmm bakkan bi, te fa ngi fekk ma ngi nekk ci mbir yi, ci jëf yi, yo di yol nag, ma ngi nekk fu nekk di fa dem, waaye na nga ko sàmm, bàyyi ko xel de, bul ko bàyyi mukk mu nekk ci li ko neex, sàmm ko de. Mu ni bu fekkente ni dafa sàkkoo daganal faruwaay bi, bul ko ko may mukk. Waaw, bu nekkee ci lu neex bëgg ko def yoonu tool, bul ko ko may mukk. Léeg-léeg da ngay xeex ak moom. Ñoo ngi amoon suñu benn sëriñ, yal na Yàlla guddal fanam bu baax, muy Bilaal Jaañ. Danaan xeex ak bakkanam ci même ci lekk. Waaw, même ci lekk daf ci daan xeex ak bakkanam, ba nga xamante ne léeg-léeg ay ñetti kuddu, juróom-ñaari kuddu du ko weesu, jóg dem yoon te dara jotu ko. Waaw, ndax moom loolu la bëgg, lekk, naan, lekk lu neex, nekk ci pakaay, ci yooyu la bëgg. Yooyu nag ngay xeex ak moom. Moo tax mu ni bu bëggee daganal loo xam ni dafa neex lool, fexeel ba bul ko nangu moom. Ndax kam xasanat laddatan lil mar'i qatilatan min xaytu lam yadri anna summa fi dasami. Mu ni bare na bu mu rafetal moom bakkan bànneex boo xam ne dafay rey as cam. Bare na loo xam ne daf koy jël couleur ko, rafetal ko bu mu rafet, ba nga yaakaar ni yaa ci nekk, waaye fekk boo ci duggee da lay rey, ndax du la jëmale fu baax. Te mu ni xamuloo ni, te xamut ni anna summa fi dasami, ñi lekk danañ ko defar ba mu taaru, neex lool, waaye ci biiram ñu jël ci def ci tooke. Waaw, ci biiram ñu jël ci, dañuy def ganaar yi, tabaarakallah, nga yaakaar nga gis affaire bi na mu rafetee ci kaw, waaye fekk ci biir tooke nga ci, boo ko lekkee rek dee. Bakkan noonu la mel. Nee na boo ko toppee day ànd ak yow fa tabaarakallah, yóbbu la ngay ci cakaay lu neex, bànneex, waaye fa mu la jëmee ci alkane rek la, da ngay alku ji rek. Mu ni nag fexeel nag, waxsha dasaa'isa min juuin wa min shibain fa rubba maxmasatin sharrun min attuxami. Mu ni na nga ragal xew-xew yi ñu nëbb yi, dasaa'is yi, xew-xew yi ci xiif ak ci suur. Mu ni ñaar yi yëpp na nga leen bàyyi xel, xiif ak suur, na nga leen ragal. Ndax fa rubba maxmasatin sharrun min attuxami, nee na bare na xiif moo gën a yées fër. Bare na fii, bare na xiif goo xam ne moo yées fër. Nga xiifoon sax moo tane nga fër, wala nga xiifoon sax, xiif moo gën a yées foofu fër. Tabaarakallah. Fa rubba maxmasatin sharrun min attuxami, bare na xiif boo xam ne moo gën a yées fër. Ndax lekk gu bari tax nga fër, dem ba fër, li nga lekkoon yëpp nga wàcc ko, ndax lekk gu bari, lekk gu bari tax la mënatoo toog, yaa ngi yàllante rek diggante duus ba. Da lay dem ba ngacca la, ba nga jeex takk, nga xiifoon sax ka tane. Moo tax waaye nag nee na ñaar yëpp na nga ko ragal, waxsha dasaa'isa min juuin wa min shibain, ndax benn baaxu ci, waaye nee na xiif moo tane, moo tane fër. Léegi nag loolu la bëgg a wax ni sa bakkan bi, fexeel bu mu xiif sax moo tane, nga koy jox muy lekk rek jëmale fu ko neex, waaye yaa benn nag baaxu ci. Mu ni wastafragi damaa min aynin qad imtalaat min almaxaarimi walzam ximyata nadami. Imaamul Busayri ne na nga sotti nag rangooñ bi ci bët yi nga xamante ni dafa fees dell ak lu xaram, te nga taqoo kaaraange réccu. Yow da nga taqoo woon ak lu xaram, sa bët yi lu ne xool na ko ci lu xaram. Kon kay boo demee bay dellu ci Yàlla, nee na jooyal, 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 sottil rangooñ.
Ndax sa bët yi fees na dell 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 ak lu xaram, jooyal dellu ci Yàlla. Te nag bu ca yem, nee na walzam ximiyatan nadami, kaaraange rëccu, sens interdit bi nga xamante ni mooy rëccu, nee na taqool ak moom, bul ko génn mukk. Rëccul rek li nga defoon ci lu paase, ci lu bon, rëccul di jooy di dabaatal pour jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wa xaalifi nafsa wa sheytaane wa asihima wa in huma maxadaaka nusxa fa tahimi. Mu ne sa bakkan ak seytaane na nga wuute ak ñoom te nga mooy leen, bul ànd ak ñoom mukk. Bu fekkente ni ñëw nañu ñoom ñaar di la sellal laay biir, ni noonu lay laay biir, defal nii defal naa, mu ni tuumaal leen de, xamal ni dafa am lu ñu bëgg, waaye du laay biir lu ñu bëgg de. Wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami. Mu ni bul topp kenn ci ñoom ñaar, moo xam kii di xuloo ak yow mooy bakkan bi, wala xakaman du jaagi ni ki ñëw di àtte muy seytaane. Bul topp kenn ci ñoom ñaar, ndax yow xam nga pexe xulookat bi di seytaan di bakkan bi ak pexe àttekat bi di seytaane, ñoom ñaar ñëpp seen pexe dara baaxu ci, kon bul ànd ak ñoom, bàyyi leen. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan li di uqumi. Imaamul Busari ne maa ngi jéggalu Yàlla ci wax joo xam ne àndut ak jëf. Yaa ayyuha alladina amanu laa taqulu lima taquluuna ma la tafaaluun, lima taquluuna ma la tafaaluun, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul jëf. Moo tax mu ni maa ngi jéggalu Yàlla ci wax joo xam ne àndul ak jëf. Te kon bu boobaa dafa mel ne dama askane jur ci koo xam ne mënta jur. Ma ngi mel na jigéen joo xam ne dafa joor mel, mënul am doom, nga askane ko doom. Nee na mooy wax joo xam ne du jur dara, mooy wax joo xam ne àndul ak jëf. Wax ju àndul ak jëf mooy nga fekk jigéen joo xam ne mënta am doom, nga askane ko ak doom, jurul da nga ba pare nga juruloo ko. Mu ne amartuka al xayra lakin ma tamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka staqimi. Mu ni maa ngi lay digal lu baax te nekkuma ci loolu, mooy wax joo xam ne àndut ak jëf. Mu ni jubuma ba pare di la wax ni jubal, wa mastaqamtu fa ma qawli laka staqimi. Mu ni jubuma ba pare chaque jour maa ngi la naan jubal jubal jubal. Mu ni mooy wax joo xam ne te borom bi subhanahu wa taala loolu la waxoon ci alquran: wala talbisu alxaqa bil batil wa taktumu alxaqa wa antum taalamun wa aqimu salaa wa atu zaka wa rakaw ma rakin atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. Xel nangu ko di wax ni nekk leen ci lu baax ba pare di doo ci jiitu. Waaw, loolu la góor loo na ngay digle lu baax ba pare nekk ca nag. Waaw, moo tax mu ni maa ngi lay digal lu baax te man nekkuma ca, chaque jour maa ngi la naan jubal te man jubuma. Nee na loolu mooy wax joo xam ne àndul ak jëf. Wala tazawwadtu qabla al mawti naafilatan walam usalli siwa fardi walam asumi. Nee na yóbbulu ma ndollente jëkk may dee, te julliwuma lu dul farata, te wooruma lu dul kooru farata. Te boo nekkee di jaamu Yàlla nag da ci ndax ci naafile yi ci la ñuy rawlante. Loolu daf koy wax du pour boppam, waaye yow mi koy déglu nga xam ni da nga war di rawlante ci foofu, bañ yem ci farata yi kese, di jëkkalante ci naafile yi, ndax foofu la gaa yi di rawante. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tëdd ba guddi, Yàlla nan ko jogal julli, qumi layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila. Waaw, naan ka fa tahajjat fiihi wa min al-layli fa tahajjat fiihi naafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ca foofu nga koy amee. Yàlla mën la yóbbu ca place yi nga xamante ni moom rekk ko bëgg, sant na ko, d'accord na ca, ànd na ca. Loolu yaa ngi koy amee bay ba nit ñi nelaw, nga jóg di def say rakaa yooyu. Moo tax mu ni bul yem ci farata yi kese, dee ci boole naafile yi, moo xam ci julli yi la, moo xam ci koor gi la. Bu ko defee mbokk yi, xam naa bunt bi foofu la yem. Ñoo ngi leen di jox rendez-vous incha allah ba suba jàmm, suba ak jàmm incha allah, ndax bis bu nekk bëgg nañu indi bunt. Bu ko defee ñoo ngi leen di jox dox daje incha allah ba suba ak jàmm, ñu ñëwaat ci buntu ñetteel bi. Yal na Yàlla may ñu ci yegg ak jàmm. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Al Maktoum li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.